Mawlaay Ahmadu Tijani Chérif daan na wax ni synthèse koor, nee na synthèse koor, maanaam nee na Yàlla buy seede ndax yow mi doon woor moom moo taxoon wala nit ñee taxoon. Nee na mooy Yàlla buy seede ndax yow mi doon woor defe nga ko ca nam ko bëgge. Nee na ndax nangul na la sa koor. Cheikh daan na wax ni Yàlla bu koy seede, ma ngi koy seede ci ruuxu doomu aadama bi ca bés ba nga xam ni mooy bés ba muy dogee kooram, mooy bésu julli comme tey la ñu tuddee bésu korite. Moo tax mag ñi seen jamono ñu daan wax ni bu la euphorie événement bi jàpp ba ngay tardel sa julli ca bés boobu. Waaw, ñu ni bu la gan yu bare yi seet si ba ngay tardel sa ay waxtu julli ca bés boobu. Waaye ñu ni bu la rëyaayu bés bi jàpp ba lu daganul nga def ko ca bés ba. Parce que ñu ni comme bés boobu la Yàlla di def la ñoo tuddee synthèse ci sa koor, war nga fexe ba na nga jukko ya nga amee woon, muy jukko yu tedd yi ci shahru Ramadan, jukko yooyu nga montré waat ko ca bis boobu. Ndax synthèse bi su nangoo, dootoo am problème diggante koor ak korite. Waaw, xam nga moo tax nitu Yàlla yi ñoom dañoo dépassé. Nitu Yàlla yi dañoo dépassé parce que lenn li dépassement la, Yàlla koy def ci nit. Ñoom dañoo dépassé ñu wax rek ni koor la ñuy naafila, wala koor rek war nga mel nii, wala koor rek war nga jàng Alxuraan. Ñoom loolu bu ñu ko déggee daf leen di xaw déranger. Xam nga lu tax mu leen déranger? Mooy jukko ji ñu amee koor, dañu jàpp ni ba koor di la fi fekkaat jukko jooju nga war amee. Waaw, comportement bi ñuy amee koor ba koor di la fi fekkaat, comportement boobu nga war amee. Waaw, moo tax ñoom seen naafila ak seen jàng Alxuraan àpp ñu ko ci weeru koor rek, dañ ko àpp li des ci seen dund yëpp. Ndax baat bi leen Yàlla wax: wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li yaabuduni.